Dañu dajale woon ay kilifa ak ay acteurs communautaires yu bari, ñi nga xam ne ñoo seq lu ñu tuddee couverture maladie universelle, maanaam ni ñuy def ba nit ñi man di cotiser ay somme yoo xam ne bariwul, ba pare état bi jël en charge li ci des ba ñu mën di leen faj ci anam yu gën a yomb. Programme bi nag mën nañ jàpp ne mi ngi dox ci département Bignona, ndax fii 10 commune ak juróom-ñeent lañ fi am, te 19 yëpp am nañ tey mutuelle de santé. Dëgg la nag, am na si ñaar ba ñett yoo xam ne xëy na am nañ jafe-jafe pour fonctionner, waaye jafe-jafe la yoo xam ne càmbar nañ ko te lu ñu mën a saafara la, te incha Allah ci fan yii di ñëw joxe naa ci ay recommandations, loolu danañ ko régler rapidement. Waaye gis nañ ne quand même ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne dañu am bourse de sécurité familiale ak ñi am carte d'égalité de chance, ñu ci bëri dugg nañ ci programme bi te ñu ngi ciy bénéficier wu. Waaye élèves yi ak ñi nga xam ne xëy na bokkuñu ci catégorie yooyu te war a dem adhérer directement, ñooñu seetlu nañ ne nombre bi tolloogul fi niñ ko bëggee. Kon ñooñu il va falloir ñun ñëpp ñu liggéey ba ñu mën a dugg bu baax a baax. Dina baax tamit ci kaw loolu ñu gën a góorgóorlu, mooy population yi ñu waxtaan ak ñoom, ndax message bi xëy na am na foo xam ne àggu fa lool lool ni mu waree. Moo tax ñu ñaan acteurs yëpp, rawatina acteurs communautaires yi ak collectivités territoriales yi, ñu renforcer sensibilisation bi ak communication bi, ndax nit ñi bu ñu xamee rek, bu ñu gindikoo rek, généralement dañuy daal di adhérer. Kon communication bi ak sensibilisation bi du doy, dañu war di ko def tout le temps pour jox la bonne information aux populations ñu mën ci dugg. Couverture maladie universelle, ku ne xam na ne njëriñ rek a ci nekk, mais nit ki li nga xam ne xamu ko, leerul ci boppam, xëy na mën na di ci hésiter tuuti. Waaw, kon moo tax communication ak sensibilisation vraiment c'est le maître mot, te danañ ko continuer. Am nañu yaakaar ne ci at bii di ñëw wala ci weer yi di ñëw, bu ñu defee beneen réunion d'évaluation, danañ am yeneen résultat yu gën a am solo yi nga xam ne moom la ñu am tey.